كل ملك ذلك فضل الله نعم الله ربي ولا إله إلا الله.
Salaatu wassalaamu ala ashraf al-anbiyaai wal mursaliin, sayyidina wa mawlaana Muhammadin al-makiin, wa ala aalihi wa sahaabatihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddiin. Bokki jullit yi fi teew, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi sunu kilifa gu tedd gii muy Cheikh Mouhamadul Muntaqa Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, di siyaare Sëriñ Xamsatu bu baax, di ñaan sunu borom mu yàggal leen fi lool te may leen ak wér ba ñu mën a yeggale yéene yi ak naali seeni maam ak seeni wajur yëpp ci barke Seexul Xadim. Kon kàddu yi, ni ñu ko waxee rek, mooy jëm ci ñaari fànn rek. Genn gi mooy fàttaliku rek al Cheikhul Xadim radiallahu anhu ci ni mu jàngale, ndax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee woon leeral li ko tax a jóg ni Abdullahi la wa rasuluhu, noonu la yonente bi, noonu la Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moom itam leeral la ni li mu doon. Bu koy fee nag, Abdullahi wa rasuluhu bu ko yonente bi waxee, lu dikkaat rek ay détails la yuy détaillé ñaari baat yi. Jëmmi Sëriñ Tuubaa it dafa am principe bu leer bu mu rëdd bi loolu bi mu ko rëddee nag ni fii laa jaar, lu ca dikkaat rek ci ginnaaw bi ay détails lay tekki. Sëriñ bi dafa wax ni dafa bind ab bataaxel, ni bataaxel bi maa ngi ko bind képp ku xamul sama mbir. Li ma leen di xamal mooy ki bind araf yii mësula tooñ Yàlla, mësula tooñ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu xelloo ak tayit mësula fab ab safaan jëmee ko ci doomu aadama. Daal ne képp koo xam nag yaa ngi gis mbind mi, na nga xam ne man jaamu Yàlla laa di liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi mooy sama yonent, di sama wasila, Alxuraan it mooy sama tegtal. Daal di wax ni Kaaba gi it mooy sama xibla. Lii daal la wax ni mooy pas-pasam. Te nit ku ne dañuy bëgg nga leeral sa pas-pas ba nga xam ne bu doonee lu wér, nit ñi mën koo seere ëllëg ci kanamu Yàlla, bu wérut it ñu mën laa jubbanti. Sëriñ bi nag lii la wax. Lépp lu mu waxaat gannaaw bi nag ay détails la yoo xam ne day détaillé loolu yi mu saxal ba noppi. Sëriñ bi wax ni rafaatu aqlaami lahu ma al widaat ma al midaat wa suyiat bi adabin wa bi midaat. Dafa wan samay xalima ak samay daa dama ko yëkkati jox ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waaye ñu gungee ko it ab yar akuk cofeel. Delluwaat ni faaraxani bihi jamiul kafirin qablu wa waddani jamiu shakirin. Ci liggéey bii may liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ci laa tàggoog mbooleem yéefari, mbooleem way sant yi ci lañ ma bëgge. Kon doy na xel mu dal ci ànd ak sëriñ bi ni bokk nga ci shaakiroon yooyu muy wax. Te suñu borom ci Alxuraan dafa wax ni xaliilan maa tashkurun. Ginnaaw nag jaam yëpp daf leen defal xéewal, wane ni lu néew la ñuy sant. Sëriñ Tuubaa wax ni wa waddani bihi jamihu shaakirin. Kon loolu doy na xel mu dal ci képp koo xam ne am nga ak cofeel ci moom. Mu delluwaat ni harabatil fujjaaru turran li siwaay, mbooleem kàccoor yi daw nañu jëm feneen fudul ci man. Wasaara al abraaru hubban li hawaay. Daal di wax ne mbooleem way baax yi it jëkkanti nañu sama bànneex ngir cofeel gu ñu am ci man. Mu mel ni kon sëriñ bi dafay détaillé ci biir xaside yi pas-pasan bi mu daan dund ak ni mu daan doxe digganteem ak Yàlla.
Ak digganteem ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Wax na it ni xidmatu xayril aalamiina salabat liyal kitaaba wal ida lii xalabat. Liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma rekkil alxuraan, moo ma notal it samay noonu. Kon nag jataay yu mel nii jataay cant la, lu war la ci nun ñu sant ko, ndax teewe ko rek barke la, teewe ko ak texe la, teewe ko ak mucc la, waaye teewe ko it nag ak xéewal la. Ma ni wax naa ay yoon ci jataay yu mel nii ne fekke gi rek tawfeex la joo xam ni nit mënu koo xalam, ndax ci xadis bu wér yonente bi daf ci wax ne dafa am malaayika yu suñ borom bind yoo xam ni jataay yu mel nii képp moo leen tax a jóg, jataay bu mbooloo daje di fàttaliku Yàlla. Saa bu ñu ko gisee dañuy wootante ci seen biir ni xëywaay ñëw leen, li leen taxoon a jóg kat mi ngi nii. Buñ ñëwee dañu leen di peeg ba ca kaw, seen borom dana leen laaj ni leen ana nu ngeen fekk sama jaam yi, te fekk ñoom moom mi leen di laaj sax moo leen gën a xam la mu leen di laaj. Ñu ne ko dañu ko fekk de ñu di la sabaal, di la kàbbar, di la réyal, di la ñaan, di la jégalu. Mu daal ni ndax dañu maa gis? Ñu ne ko déedéet, gisul. Mu ne waaw, bu ñu ma gisoon am nu ñuy def? Ñu ne ko bu ñu la gisoon de lu ñu defoon dinañ ko yokk. Mu ne ana lu ñuy ñaan? Ñu ne ko aljanna. Ana lu ñuy sàkkoo muslu? Mu ne dañuy muslu ci sawar. Sunu borom ni maa ngi leen di seeral ne la ñuy ñaan may naa leen ko, la ñuy muslu it musal naa leen ci. Mu mel ni foofa danañ ko wax ne ko ah diwkat dafaa jaar képp waaye bokkul ci mbooloom. Mun leen ulaayika al xawmu laa yashqaa jalisuhum, ña fa jaar sax doon lijjanti seen problème sax jéggalaal naa leen. Kon loolu tawfeex la ci fekk jataay yu mel nii, muy jataay boo xam ni léppi jataay bi Yàlla képp a tax. Am na ñu ciy financé seeni alal ngir jëm Yàlla, am ñu ciy financé seen waxtu yi bopp ngir jëm Yàlla, am ñu ciy financé it seen kattanu bopp ngir jëm Yàlla, waaye duñ ci yëg sax ab coono ngir Yàlla képp ko waral. Mu mel ni kon dajale ay xol Yàlla képp ko man lu jafe la, dajale ay xol lu jafe la. Nit mën naa jël ay milliards bëgg a dajale xol yi nit ñi te du mën a nekk. Moo tax saa bu xol yi daje ci jotaay bi mel nii rek nañ xam ne Yàlla képp moo leen fa dajal, du leen. Waaw, ndax suñu borom li wax yonent bi ci alxuraan mooy law anfaqta ma fil ardi jamian ma allafta bayna qulubihim, ni ko adduna li ci biiram boo ko financé woon nit lu tax nga boole xoli nit ñi, walakin Allaha allafa baynahum, Yàlla rek moo mën a boole xol yi. Kon lii tawfeex la jooju sant rek ci war. Mu mel ni kon bis la boo xam ne dañ cee daje ngir fàttaliku, bisu zikar la, bisu sant la, bisu ñaan la, waaye it muy bisu it nag fàttaliku kan Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Kon ñu wax ñu xam rek ni Serigne Touba bis bii ñu daje ngir di ko def muy xasida yi ñu taxaw ñu daje ngir jàng ko ak di ko sargal ak di ko réyal ak di ko màggal bis ni ko tey, lépp lu mu am rek ci la ko am, waaye nag lépp lu mu daj it nag xasida yi moo tax mu daj ko. Loolu daa mat a xam, lu mu daj rek ci la ko daj, waaye lépp lu am ci la ko amee. Loolu daa mat a xam. Cheikh Mouhamadou Bachir dafa wax ni radiyallahu anhu, Cheikh Mouhamadou Bachir dafa wax ci Minanul Baaxil Xadiim ne sëriñ bi moom wax ci làmmiñu boppam ne ma xasida sàngam gii bi mu jeexee moo sabab sama tukkib géej gi. Xasida gi mi ngi tudd Muxaddamatul Xidma, ñu di ko tuddee al Muxaddamatul Kubra fi salaati alal bushra. Sëriñ bi ni ko xasida gi di ak àggam nangu ko suñu borom nangu moo sabab yoonu géej gi. Kon mu mel ni kon ndekete xasida dana indi nattu bu toll ni yoonu géej gi, waaye nag ab nattu la boo xam dañ ko day xéewal ñu ëmbee ko ab nattu ci kaw, muy ni'ma fi tayyi niqma. Mu mel ni kon xasida yii ñu daje tey di ko màggal moo sabab sëñ bi ay këram wéet, mu dem ba ay njabootam yëpp tasaaroo, mu wax ne xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraxat, samay kër wéet na, samay njaboot tasaaroo nañ. Kon xasida yi moo sababoon loolu. Loolu it ba tey ki nga xamante ne moo ci yëngatu war naa xam lim nekk lan la, ba lum ci dajeel ci nattu it nag xam ni jegeegu la dajeeg nattu bi nga xamante ne moom sëñ bi dajaloon, waaye day def ni bala ni nux nux dana ni war war, fokk mu metti doog a neex. Loolu it ba tey daa mat a xam ci lu mel nii. Mu mel ni dafay wëlbati xol yépp jëme leen ci suñu borom, muy xasida day jëme day yëpp xol ci Yàlla.
Li gën ci àdduna nag mooy wëlbati xoli nit ñi jëme leen ci suñu borom. Loolu yi nag la Sëñ Tuubaa du liggéey, liggéey ko ci biir xasida yi ba ni muy wëlbatee ab xol jëme ko ci Yàlla sax néew nañu gis lu ni mel. Mu mel ni jazbul qulub la wax li allaamil quyub. Kon léegi dafay xëcc xol yi jëme leen ci Yàlla mi xam lépp. Dellu ni mawaahibu naafi fii madaihi shaafi, may aji jariñe ji ci tagg yonte bi aji ram. Indiwaat genn xas tuddee ko muqaddamatul amdah fii mazaayal miftaax. Kon lépp luy yéegee xol yi la jëme ko ci Yàlla. Mu fees dell ak i leer ak i mbóot yooyu, bu fekkoon ni keneen la ku dul moom, daf koy denc mu doon aw mbakkar fekk woo xam ne jëmmam a koy tax a jóg akuk njabootam, waaye du doon keneen. Ndax kat ay jamono ca gannaaw ñi jëkk a xam xam-xamu kimia ci égyptiens yi dañ ko daan denc mu doon ay mbóot yoo xam ne seenu njaboot képp lañ koy jox, waaye duñ ko jox keneen. Naka noonu ca Yunaan xam-xamu médecine ña ko jëkk a xam dañu ko daan def secret di ko joxante ci seen biir, waaye ku dul ku bokkul ci famille bi doo ci bokk. Ba ci ahlu tasawuf rek fii rek da nga fi gis ñoo xamante ne danañ yor ay sirru, ay xam-xam yu jóge ci Yàlla yoo xam ni dañ koy denc ngir seen jëm bopp ak seen njaboot, waaye duñ ko jox kenn. Ndax Sëñ Tuubaa def na loolu? Defu ko de. Jës bu mu wax mu xadimaat mbóot mu ne ngi ci, leer gu ne ngi ci, njëriñ àdduna alaaxira ngi ci, te mi ngi fii ci marché bi, boo demee njëg gu yomb nga koy jënd. Waxuma sax mu defal ko ngir murid yi, waaye daf koy def ngir àdduna bépp pour ñëpp mën ko jëriñoo. Kon kooku lu mat di xam la. Mu mel ni Sëriñ Tuubaa kon dafa ñëw ngir yeesal si diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Diine du màggat benn yoon, waaye dafay màggat ci xol yi. Moo tax mu ñëw di ko yeesal si ci xol yi nit ñi, wax ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xarra. Damaa ñëw ngir yéene yeesal yonent bi, yeesalal ko sunnaam. Kon diine moom jikko rekk la. Kon ku la gën a rafet jikko rek moo la ëpp diine, waaye ku la ëppalee jikko yu ñaawit gën laa sori diine. Jàng alxuraan ak xasida ak sikar ak yu baax yooyu yëpp dañ koy def ngir mën a am rek jikko ju rafet. Li fekk nit ki amagul jikko ju rafet, la taxoon alxuraan a jóg mbaa la taxoon xasida a jóg, na xam ne aggu ci ba léegi. Loolu daa ma taxam ba tey. Sëriñ Tuubaa nag moom képp moo doon jihaad ba muy jihaad, antoon kenn, antoon kenn. Te bi mu demee ba dajale la muy dajale, daf ko tasaare ñëpp bokk. Jaahadtu bil xatti la wax siniina wahdi, mi ngi ko wax ci genn xasida goo xam ne mi ngi ko tàmbalee ci li ya'lama naadiru anna xatti ila ilahina ahabu xatti. Kuy xool ku ne na xam sama mbind mii moo gën Yàlla mépp mbind. Daa ci teg ne jaahadtu bil xatti siniina wahdi man lam yakun muwahhidan saa jahdi. Jihaad naa man képp ay at ak noon yi nga xamante ne dañoo wedd Yàlla. Bil xatti jaahadtu aduwallahi ashrata awaamin bi zikrillahi. Jihaad naa ci mbind 10 at, min aami ay sasin li aami kasasi wa xabilal jamia xama aksasi. Nee na suñu borom nag nangul ma lépp ci atum aksasi. Daal di fal yow ma xasaratu xattiya ila tajdiidi diinillahi wa habilillah. Léegi nag damaa sopp mbind mi jëme ko ci yeesal diine. Daal dina xad jaala al ilahu xattiya ahab ilayhi min kulli kitaabatin tuhab. Suñu borom def na sama mbind moo ko gënal mépp mbind mu ñuy bëgg. Daa ci teg law anna nii lam atrukil kitaaba mujahidan biha zawil itaaba lamaata bil wabai kullu kaafiri in lam yatuubu lil ilahi alxaafiri. Ma bàyyiwutoon mbind mi di jihaad rek ak noonu Yàlla yi, yéefar yëpp dinañ dee ci mbas buñ tuubut. Daa ci teg laakin afawtu an jamihi naas, waaye damaa jégal mbooloo mépp li wajhi baaxin muhlikin xannaasi. Kon ndigal yi li ci Sëñ Tuubaa jëkk a digle mooy ab murit wërta yàkkam, ndax 10 at la jihaad doo gis ak fatu ak wuy. Wala takun lil fathi dha stijaal, bul yàkkamti ak fatu, li annahu l maxiidu lir rijaal. Nit Yàlla yi buñ gisee benn fatxu mbaa ñu gis karaama, dañ ci daan am kersa ni jigéen di amee kersa ci bu gisee ragal. Loolu tax mu ne wala takun lil fathi dha stijaali li annahu l maxiidu lir rijaal. Del wax ni sabran jamila laa takun kasula, fokk nga muñ muñ ko rafet tabul tayal, ndax innal kasula laa yasuudul jël, ndax tayal kat ku ko def du sang ak maasam. Waaye nag nit ñi jamono bu ne ñooy nit ñi rek, nit ñi ñi fi nekk jamono bi ñu toll di sànni xeer nit ñu baax ñi, di leen wax lu dul noonu, ñoo fi nekkoon naka jekk, naka jekk ñoo fi mas nekk, ñoo fi nekkoon démb, ñoo fi nekk tey, ëllëg ñoo fi nekk. Waaye nag léegi dadi ba ci yonente bi gën ci nit ñi sax am na ñooñ xeex ak moom képp lañ mënoon ak di ko sànni ay xeer. Waaye ne nitu Yàlla piir du geesu ku koy tagg, du xoolit ku koy ŋañ.
Sëriñ Tuubaa ka ko daan tagg ak ka koy ŋàññe yemoon fi moom ci yërmaande jëm leen di yërëm ak njëgal ga ak ñeewante ga, ku yërëmoon doomu aadama yi, moo xam ña ca baax lañ, moo xam ña ca nekk ci lu dul noonu lañ, ñuy ku yërëmoon nit ñi la, ka cay topp Yàlla ak moykatu Yàlla. Moo tax bi muy ñaan dafa wax ne xot ummatal Mustafa xan kulli mafsadatin, na nga ma aaral xeetu yonente bi ci lépp yàqu-yàqu. Daal ne wal tarxamil xalqa, waaye na nga ma yërëmal mbindeef yi, yaa man jaddahum badaa. Sëriñ Tuubaa lépp daf ko aare woon, léppam daf ko aare woon activité yu teppale. Loolu daa ma di fàttali ko toujours, activité yu teppale. Jamono bu ne yadi ta xuttu lay wax wa lisaani yatlu, jamono bu loxo bi bind, lam yu mi ngi jàng. Mu dellu wax ne xal bi yan wil xayra wal lisaanu tanxoo lahul askaaru, sama xol lu baax la yéene, sama làmmiñ fu mu toll day fàttaliku Yàlla. Kon ma jeexalee ni Sëriñ Tuubaa jikko la. Jikko nag ñaar la, topp ndigal la ak bàyyi tere. Sëriñ Tuubaa ñaar yooyu la, jikko la. Jikko nag topp ndigal la ak bàyyi tere. Kasbiya tawxiidun la wax wa mathun li nabi. Sëriñ bi dafa wax ne sama pàgguteef yépp mooy wéetal Yàlla ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu yi nag ay yoon la ko wax ci xasida yëpp. Wax nañ léegi yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadim man sumaatu Muhammadu. Delluwaat ne xaalal xadimul abdu wa huwa Ahmadu wa rabbahu bilantihain Ahmadu. Dellu wax ne yaqulu man laysa yasalu Ahmadu malikahu al abdul xadimu Ahmadu. Kon léegi principe boobu ci la doon dox, muy al ubudiya wal xidma, jaamu Yàlla liggéey, jaamu Yàlla liggéey, jaamu Yàlla liggéey. Lépp lu ñëwaat nag ay détails la yuy détaillé baat yooyu. Mu doon koo xam ni ci wàllu jikko yi ñuy tere, ku daan bañ wax lu dul dëgg la, fen daf ko daan tere, ak jëw. Jëw mooy deru nit nga nekk ci jeex lu la neex. Rambaaj mooy jaxase diggante nit ak nit. Sëñ Bachir dafa nekk ci mënul baa xadim bi ni benn bis dafa am ay taalibeem yu amoon jafe-jafe ak ñennat. Nee na bi mu tàggoo sëñ bi, sëñ bi ni ko boo demee de fexeel ba lu wax lu dul dëgg, ba nit la ko sëñ bi wax. Sëñ Bachir nee na bi ma demee lan ma waxoon laa jëfandikoo, muy damaa dem man leen bañ ma laajee man leen wax dëgg Yàlla xawma ci dara, te noonu la demee. Loolu moo ko woyofal tooy. Kon yoonu murit mi ngi tënku ci ñaari mbir: jaamu Yàlla, liggéey la, ak woyof toy ak tabe. Moo tax sëñ Bay Jaxate ci ni mu déggee Sëriñ Tuubaa dafa wax ne ma gàddu bu wér man bëj géwél sama ndënd mii te kañ nag Sëriñ Tuubaa ki xëy boole ñëpp daal ba fóoree ki kaang ak ñëpp ne jàng fi jariñ, mu seexal ku jàngul aw araf ñu ni moo fi daan. Ba buuri wolof ne ba ñoñ Yàlla ne ñun bunt Yàlla ya noo ko yor, mu faf dox fu kenn foogul ñu bokk ni moo fi daan. Ba buuri wolof ne lii nu yor ku ko bañ duwee, mu jóg teggi leen ak seen yëf ñu ni moo fi daan. Ba buuri tubaab bit ne nu mos waa ji noo ci des, mu yëm mu ni gar fit yépp dem ñu ni moo fi daan. Mu xëy déglu déggul fenn kuy baj bajee ka bañ, mu ñibbi këram ndaanaana ngoogu lu yàgg daan. Kon ma daaneele Sëriñ Hamzatu mii nga xam ni kuréeli xasida yépp dañoo dajaloo ni dañoo bëgg a màggalal xasida yi te fas ko yéene defe këram jox ko. Li ma xam ci moom mooy yéeneem ñaawut xatut. Nit nag bu amee yéene ju yaatu ba noppi rafet, lu ne rek yayoon na ko. Yéene ji ñaawut xatut. Ma xam ci moom tab goo xam ne sax dama koy wooyee Sëriñ Masamba. Li tax ma di ko wooyee di ko tooñe mooy dañoo wax ne Sëriñ Masamba daan lépp sax di maye. Moom tab googu ma xam ko ci moom moo tax ma di ko wooyee di ko wax ni kii Sëriñ Masamba mooy tax. Ma xam ci moom ak bëgg Sëriñ Tuubaa goo xam ne it ak walanteeru ay jamono day bi ñu nekkee ak sëñ Moustapha am sëñ Mbàkke borom dër bi ci biir kër sëñ Souhaïbou, daan fanaan laxasaayu di bind ba bët set. Daan fanaan laxasaayu daan def di bind ba bët set. Lépp lu sëñ Moustapha ndax mën naa nekk, mu ni ko waaw mën naa nekk. Kon nit bu fekkee ne day yéene aw yiw wu yaatu, lu mu man ci lu baax def ko. Ndax li ma xam ci moom mooy daara ju ne yéene woon na yor ko. Bari na daara ju fi am courant moo ci taxaw, bari na daara ju am ndox moo ci taxaw. Yéene ju toll noonu nag ku ko am, loo am rek yéene ko. Ñëpp dañ ko war a jàppale, dañ ko war a ñaanal mu yàgg fi, ñaanal ko mu eggal ab liggéey, waaye kenn war a taxaw sax di ko xeex mbaa nga di ko bu ndoxtaal.
Maa ngi jàpp ci moom lu dul noonu. Li sëñ Abdou Lahad waxoon ni koo xam ni waxi daawam ak waxi renam boo ko xoolee mu doon benn, kuy bëgg kuy jàpp jàppal nit a ngoogu, kuy ànd àndoo googu. Loolu yi mooy li ma seetlu ci moom. Te it Sëriñ Souhaïbou bu it mas ko wax ni ko damaa am ci yow yaakaar, ma jàpp ne yaakaar yi doon Sëriñ Tuubaa du tas. Noo ngi am yaakaar ci bu yaakaar jooju bañ a tas, ñuy ñaan suñu borom bañ a tas, bëgg ñëpp ñaanal ko bañ a tas. Sëriñ Saliou damaa am seere sama diggante ak moom, ndax dafa bay mbay ba mu àgg mu jox ma ko moom sëñ Hamza ni ma damaa bëgg nga joxal ma ko sëñ bi, ndax li ma wër ci fari facture courant ak téléphone dafa bari, te su ma yeexee dinaa ko ci fay, te dañ koy liggéey ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, ma bokk teg ci loxo moom fii nekkal Sëñ Tuubaa. Ba ma demee wax ko sëñ bi, sëñ bi waaw moom de Pastef bi rëy na lool, loolu la ci teg. Loolu nag kon ñu ngi ñaan suñu borom mu may ko ak yeggale ak yegg ak tawfeex. Di ñaan yéen ñii nga xamante ni yéen fi dajaloo di kuréeli xasida yi ak ñi ci am yéene ak ñi ci jàpp ak nu ci nit jàppe rek, yéen na la suñu borom defal tawfeex, defal la ndimbalam, defal la xéewal ak mucc ak nangu goo xam ni amutub yamukaay adduna ak alaaxira. Jërë ngeen jëf. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.